Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni ba léegi ñu ngi ci Saleka fii ci Kaolack, waaye ci bis yu mujj yi ndax jóge nañ ci résultat yi. Tey nag ma taxaw ak bergerie boo xam ne kilifa gi moom mooy wax fi mooy fan ak moom mooy kan. Kilifa gi, ziar naa la.
Ziar naa la, delloo naa la ko lu bari. Fii mooy bergerie Oasis du Sine Saloum, nekk fii Kaolack ci quartier bu ñuy wax Sing Sing. Loolu mooy présentation ci wàllu bergerie bi.
Oasis du Sine Saloum, kañ la taxaw ci élevage?
Bon, Oasis du Sine Saloum ñu ngi ko taxawal juste 2018. 2018 lañ ko taxawal ak ay sujets, benn jeune mâle à l'époque lañ yoroon ak quelques femelles. Jeune mâle boobu nag actuellement moo nekk nii, commencé na dugg ci âge adulte am, ba commencé ñu croiser ko ak ay xar, ay femelles, utal ko femelles yu baax yu muy liggéeyal, ba mu commencé def production.
Kon jeune mâle bi nga njëkk a dugal?
Waaw, c'est ça.
Ça veut dire que ba nga taxawalee bergerie bi, da nga dem uti jeune mâle, andi ko, mais est-ce que da nga ko boole ay tëng wala?
Waaw, non, jeune mâle bi sax dama ko juddulee yaa ji.
Ah, da nga ko juddulee.
Yaa ji si lañ ma mayoon tëb. Ma juddulee ko. Ma ko juddulee nag, ma téye ko. Ne justement kii mel na am na critères yoo xam ne war naa ko yokk ay femelles. Ci laa fexe nag def recrutement ay femelles, utal ko ay femelles, croiser leen, ñu defal ma benn production mu def, mu soog a def nag premier tour ci gétt gi. Waaw, premier tour bi xam naa bu ñu paree dañ fa dem. Aussi bien ay agnelle que agneau. Bu yu mucc ayib nag, yoo xam ne macha Allah yu dal xel. D'ailleurs si doomam yi am nañ si ñett, ñaari xar yoo xam dugal naa leen, muy Seyda ak yaa Seyda ak Zara. Ñoom ñu qualifié final ci concours, te defe naa loolu bëriwul xëj na si histoire élevage. Nga dugal ay seex, ñoom ñaar ñëpp ñu qualifié final. Benn seex bi remporté victoire bi, jël nekk première.
Ah, man loolu macha Allah. Kon cheikh bi jël champion agnelle ci yow la nekk. Moo nekk fële. Kon après nañ ko seeti. Kon ñu tëjee kii ñaata mois la nga ni?
Waaw, kii mi ngi dugg si 26 mois am léegi. Am na 25 mois bientôt, mu am na 26 mois, mi ngi dugg si 26e mois.
Nga juddule ko.
Waaw.
Ana yaayam?
Yaayam mi ngi fi. Waaw, mi ngi fi, waaw.
Mi ngi liggéey ba léegi.
Waaw, mi ngi ci liggéey bi.
Ok, kon yow Saleka bi noo gisee?
Waaw, Saleka bi nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que Saleka bi, en fait njort biñ ci amoon yëpp, Yàlla def na vraiment njort bi, maanaam objectif yi ñu ci fixé woon. Objectif bi dafa mel ni atteindre nañ ko. Parce que ñi fi ñëw ñëpp nekk ay étranger, bi ñu ñëwee, dañoo wax ne dañoo am betteel bànneex ci li ñu fi fekk. Te gis na niveau bi am na solo. Mais surtout aussi organisation bi jaar na yoon. Waaw, te fekk nañ fi aussi ay qualité, ay bêtes de qualité.
De qualité.
Waaw, loolu daal la mooy sama impression ci Saleka bi.
Léegi ñu dem nga xool man ma champion bi. Mbokk Samagal TV, gis nga ñu ngi ci deuxième box bi nga xam ne fii la champion agnelle bi nekk. Mu nekk ba léegi ci bergerie Oasis du Sine Saloum. Kilifa gi, ki moom nga ni mâle bee ko jur.
Kii mâle bi moo ko jur. Mi ngi tudd Yaa Seyda. Mi ngi toll ci 10 mois, donc moo ak seexam muy Zara. Ñoom ñoo qualifié woon donc ci final agnelle yi.
Wala seexam?
Seexam moo nekk nii, moo nekk nii, mooy Zara.
Zara mooy boobu am lu ñuul ci
bu am lu ñuul effectivement.
Moom mu ñëw jël ko.
Moom mu ñëw jël remporter la première place ci catégorie agnelle yi.
Catégorie.
Waaw.
Ah, kon
di tëng boo xam ne vraiment am nañ ci yaakaar trop. Ndax depuis bi sa naissance la wone li mu wone. Donc boo xoolee aussi, xool ay rakkam ak ay rakkam, parce que moom mooy ñoom ak jumelam ñooy taawu mâle bi. Donc boo xoolee xool ay rakkam, da ngay gis ne yaakaar am na ci mâle bi li muy def en terme de production. Ñoom ci wàllu yaay ay surtout Roi Bachir lañ. Mais également surtout chef d'état lañ. Seen côté papa surtout Assane II lañ. Ak Nation ak Albouri. Waaw, di nekk nag croise kii nu mu li ay croisement yoo xam ne yu am yaakaar la, te aussi yu am solo la. Yoo xam ne ñu ngi ciy yaakaar daal vraiment résultat yu extraordinaire.
Waaw, ça promet, parce que bergerie bi gis nañ fi ay agnelle ak ay femelles yoo xam ni gëm naa ni mën nañ liggéey daal. Kon actuellement mâle bi rek moo fi nekk wala am na leen?
Non, actuellement mâle bi moo fi nekk, mâle bi actuellement moo fi nekk ak kii yi. Moo fi nekk di liggéey ak femelles yi. Moo fi def également production bi bu rafet bi, muy xool agneau aussi bien agneau yi.
Mâle bi moo ko jur aussi.
Agneau yi ak kii.
Moo jur jeune mâle bi.
Waaw, c'est ça, moo jur jeune mâle bi également.
Jeune mâle bi moom moo tudd?
Waaw, c'est ça, jeune mâle bi moo tudd Green. Moom yaay ji doomu Candeela la.
Mais doomu Thiendella la boo xam ne yaa ji doomu B52 la.
Ñaata mois la am?
Moom mi ngi toll ci 5 mois.
5 mois.
Waaw, mi ngi toll ci 5 mois.
Ok.
Waaw.
Donc jox ñu adresse bi ak numéro bi.
Waaw, donc ñu ngi nekk Sing Sing, Kaolack. Ñu ngi donc bergerie Oasis du Sine Saloum, mi ngi nekk Kaolack, Sing Sing. Numéro bi téléphone bi 77 la 553 94 39.
553.
94 39.
C'est bon. Merci ah.
Merci bien.